Xoolal ci Macky Sall laa la wax ba gën a tuuti ak opposants yi fi nekk yépp, xam nga seen lan mooy seen ñaan heure bu ñu xëyee? Yàlla yàlla nag ñu may xale yi topp Ousmane Sonko ñu bàyyi ko. Loolu kese la ñuy wër, loolu kese. Dooley Ousmane Sonko yéen la, dëgg la, Yàlla la de, mais yéen la. Barke Seydina Mohamed, ñoom ñii laa la wax, seen àddina yépp mooy yéen nan lañ, ñoom nan la ñuy def ba ngeen bàyyi Ousmane Sonko. Seetlu leen ko, bu borom Jakarta yi meree ñu génn ne mer nañ, ndax lan? Njabootu Ousmane Sonko lañ. Kenn gu ñu gis sax mu ne Pastef laa bokkoon mais bàyyi naa, dañuy dagg vidéo boobu dugal ko di ci am mbégte. Ñun nag duñu bàyyi, duñu damm, duñu sonn, duñu tàyyi. Ñoo raw ay machines yoo xamante ni salaire moo koy dawal. Bu naaj bi tàngee ñu dem, bu naaj bi tàngul ñu dem. Courant bi ñu yoree, énergie bi ñu yoree du jeex. Mën nañoo toog 24 heures sur 24 di wax, duñu tàyyi te soxlawuñ ci dara. Te Ousmane bu laajtee ñu génne jox. Xanaa ñun kon ñoo dee, ñun ñoo sës. Xanaa kon ñun ñoo faatu. Duñu découragé. Xam nga même kuy wax lu ñuy découragé loo, dañuy gën a encouragé. Kuy wax lu ñuy découragé loo, barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass, dañuy gën a encouragé. Su ngeen génne woon lu lépp nag ci àdduna bi tegal ñu ko nii, da ngeen ñuy gën a pousser ñu gën koo bëgg, gën a taxaw ci ginnaaw. Waa léegi loolu lan ngeen ci mën? Ngeen wooye ñu ay xar, ay bëy, ay nag, ay gileem, ay fas, ay mbaam. Ñooñu ay bàyyi ma leen, Yàlla moo leen bind. Ñun ay doomu aadama lañ, mais Ousmane la ñuy topp. Luy problème bi? Seen kil loolu du nit, du mbiru nit. Loolu bu doon rek lu waay def ñu topp la. Kon seen kilifa gi amul sarax bu mu deful ci réew mi pour waa réew mi bëgg ko, mais munu ci dara. Loolu c'est pas les marabouts. Laahu la Yàlla. Munul leen ñoo décourager loo ci àddina. Yow ku mu jaral ne la àdduna bi, xoolal ku ma gën a jege ci àddina, su ma bëggoon a taqaleeg Ousmane Sonko ma bàyyi ko. Kon léegi yéen lu ngeen ci mën? Xam nee ngeen liggéey la, nee ngeen lii la, nee ngeen lee nga, mais du ngeen sonn, du ngeen tàyyi. Ñu nit duñu tàyyi, duñu décourager, duñu bàyyi, duñu xaddi. Pare nañ joxe suñu lépp. Waru leen a tiit. Xanaa Baye Mbaye MC fii la toog, doomu Maulana Cheikh Ibrahima Niass la, doomu Baye Niass, deretu Baye Niass la. Nee na Sénégal bu fekkoonte ni dafa am benn balu fetal bu ñu war a dóor benn doomu aadama, mu war a jëm ci Ousmane Sonko, mu ne man ma joxe sama bopp, sama dund gi, ñu rey ma, Ousmane Sonko dund. Xanaa loolu moo faatu. Ñun ñii nag foofu la ñu toll. Dundam gi dafa am njariñ ci réew mi, moo taxoon ngeen bugg koo faat, mais deewagul léegi. Incha allahu rabbi Yàllaa koy téyel boppam. Patriote yi, am leen fulla ak fayda, bu leen complexe ci kanamu benn doomu aadama. Ay noo xamu leen li ngeen di wax, nangam sangam sangam nangam. Ma ne la ñoom ay sàcc lañ, te yéen ay gor ngeen, du ngeen ay sàcc. Yéen àndu leen ak Ousmane Sonko di laaj dara. Ñi koy def nii ñëpp désabonné. Campagne boobu lañu war a taxawal. Man su may defati live dinaa leen ko waxati. Désabonné leen ci képp kuy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw, koo xam ne day tàngal sa xol, désabonné leen ci moom. Koo xam ne da lay saaga, désabonné. Yéen a ko may, yéen a ko may doole. Ay pa ngay gis fii ñoo xamante ne ay doomu ancien ministre lañ. Désabonné. Campagne boobu ngeen di taxawal. Leer na, waxtu waa ngi waaj a jot, ñu dem ci liggéey bi. Ba suba ñu dajjiwaat beneen paquet. Ñun duñu sonn, duñu tàyyi. Lu ngeen fi tabax ñu toj ko. Lu ngeen fi wax ci lu loo xamante ni du dëgg, ñu génn ko ci mbedd mi ne dara du ci dëgg, ay fen la. Balaa ngeen ñuy laaj ay salaire laa la wax, ngeen indil ñu suñu xaalis bi ngeen sàcc ba pare. Dégg ngeen quoi? Voilà, patriotes yi nañu góorgóorlu, ñu bëggante, ñu jàppante. Ñun su suñu biir mën nañu am problème, ndax nit ki da ngay bokk moom ndey ak baay, déggoowu leen, mais na nga ko ngir Yàlla ak yonent bu bul wax mukk ci moom lu ñaaw. Bàyyi ko mu dem def liggéeyam ni muy defee kombaam moom, yow it nga nekk ci li nga nekk.
Bul ko jàppal benn en. Ñun ñëpp benn nit moo ñu boole, muy ku sell ki Seydina Ousmane. Benn combat moo ñu boole, muy Sénégal. Te Sénégal boobu noonu, Ousmane Sonko tey la Yàlla def mu tungoom. Bàyyi leen ñu wax lu leen neex. Bassirou Diomaye Faye dafa mel ne nekkul président, Ousmane Sonko mooy président. Ñoo tey ñun Ousmane la ñu xam, Ousmane la ñu bëgg. Bassirou nag, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dañ koy respecté di ko sàmm. Mais tey bu ñu ñemee taxaw rek di wax ci ay politique, Ousmane Sonko moo tax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, sutura bu sax, tawféex ak taysiir. Bu ngeen lu ngeen lii de, maa ngi leen koy dénk: góorgóorlu leen. Bu leen mën ngeen ñàkk lépp nag, Yàlla tere, waaye na ngeen dese ak seen ngor. Koñ bi ngeen dëkk, yéen yéen a doon génn di wax Ousmane Sonko moo fi gën. Kër gi ngeen dëkk, yéen a doon wax waa kër gi yépp Ousmane Sonko moo fi gën. Même pas un an ngeen bëgg a taxaw ne kooku dafa bon. Loolu gàcce la. Te nit ki nag, gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Ëllëg su fi defaree, bul taxaw ne dama meroon kese. Bi muy metti taxaw leen, bu neexee ñun ñëpp ñu bokk. Bi muy metti taxaw leen, waaye bu neexee ñun ñëpp ñu bokk. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu tawféex ak taysiir, defal ñu ñuy gën a bëgg, ñuy gën a dëggu ci ginnaaw Seydina Ousmane. Waxtu wi jot na, buntu baa ngi tijji, ñu dem nekk ci waar wi. Ñu ñaanal ñëpp nag, rawatina ñi nga xamante ni fi la ñuy nekk, ñooy tapoter live bi, ñooy modéré, ñooy mite gaay yi ñëpp nag. Su ma limee damay juum. Yéen ñëpp, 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 voilà. Di ñaanal ñëpp jàmm ju bari, sutura bu sax, tawféex ak taysir. Waaw, di gën a rek wax nit ñi nañu gën a góorgóorlu, ñu bañ a nekk complexe. Am na ku ma dégg mu naan si ñuulaay, ñi naan dangaa lëndëm, ñi naan dangaa lee. Alhamdulillahi rabbil alamin, der bu ñuul bii la ma Yàlla dénk, te man daw ma complexe dem ci benn tubaab. Du ma romb ñoom, ñoo may romb ci mbedd sax ne ma kaay, ma taxaw, ñu ñëw photo wu ak man. Li ma yor jamaa la, xam naa ko bu baax, barke alxuraanu karim. Jamaa laa yor, jamaa. Billaahi wallaahi taalaahi, du caaxaan. Sama der bu ñuul bii jamaa la. Ñoom ñoo may wër, ñoo may ñëw. Da ngay gis ku jugee këram indi njabootam yépp, ñëw ba pii pour photo wu kese ndax sama ñuulaay. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla gën a ñokk ñuul. 100% négro la, ñuul kokk. Loolu mooy sama fierté. Bu dee nag da ngeen a complexe, yéen a xam. Ñun ay africain lañ pur et dur, ay sénégalais lañ pur et dur. Fu ñu dem Sénégal, drapeau Sénégal lañ fa yóbbu. Sénégal moo tax ñu xam. Kon dañuy taxaw ci ginnaaw Sénégal. Rafet na. Non, àddina dafa doy waar quoi. Dafa mel ne beneen monde la ñu nekk. Yàlla xam na ko, du caaxaan. Dafa mel ne ci beneen monde la ñu nekk. Man su ma gisee waa APR yi, yow yéen rey ngeen ñu. Tey sama wax bi du neex gars yi, ñu tapoter live bi bu baax a baax, ñu sécuriser ko. Ku mer, balaa may commencer live bi, wallahi fi ma bokk na ci note bi. Yow kay tapoter leen rek. Yàlla xam na ne bokk na ci li ma war a wax tey. Ñaari pàcc rek laay wax, ñaar. Benn bi waa APR ñoo ko moom, beneen bi ñun ci suñu biir la. Boobu laay mujjee, moo tax ñu tapoter, partager live bi, incha allahu rabbi. Da ngay dem ba mujj gi nga ne est-ce que lan moo xew? Merci Fima. Da ngay wax lan moo xew, lan moo xew. Yow da ngay laajte. Te na ma Yàlla jéggal, kuy gor ku nekk. Nicolas, noonu bu leen dara métti.
Dama ne kuy doomu gor pire nga tëdd ba guddi ak foo mën a bokk ci parti boo mën a bokk, nga gis doxalin bu waa APR di doxale, yow war nga laajte lan moo xew. Naar Ousmane, maa ngi lay ziar, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Di déglu nit ki ak di ko dégg benn la wala du benn? Déglu leen bu baax li may laaj. Soo gisee ni ki kan la Bilal Zo, merci beaucoup Fima. Noonu kese la, temps amut, ragaj rek ñu doxal ñu continuer, loolu kese la. Ku am looy wax dama nga taal sa live. Bilal, maa ngi lay nuyu, maa lay ziar bu baax a baax a baax. Nit ku baax nga, mais sa sant bi rek ko yàq. Maa lay jox sa wàccuwaay bu baax, ñaanal la jàmm. Loolu lañ am, loolu mooy Sénégal. Ñi sant Diop, ñi sant Ndiaye, ñi sant beneen sant, waaye ay kal lañu. Loolu tamit suñu loolu va suñu alal la, loolu kenn mënu koo jënd. Ay fii ma barki maa kontaan ci yow, Yàlla xam na ko, du caaxaan. Damay laajte laa wax, damay laajte. Dama ne yéen naka ngeen di toogee? Ku am tuuti nit kuy xalaat su gisee ay doomu ñi nga xamante ni ay waa APR lañ, Benno Bokk Yaakaar lañ, di wër ci télé yi di wax, di wër ci rajo yi di wax, nekk ci réseaux sociaux yi di wax, yow da ngay laajte lan moo xew. Yéen réew mi fi mu nekk, kan moo ko fi indi? Loolu laay laajte. Kan moo ñu teg coono yi ñuy dundee tey? Kan moo ñu ko yóbbee? Merci beaucoup Fima. Ku saaga rek na saaga benn yoon, dootul saagaati. Dama ne réew mi coono yu ñu nekkee, caat maa lay nuyu, maa ngi lay ziyaara, maa lay jox sa wàccuwaay. Jafe-jafe yi ñu nekkee, kan moo ñu ko teg? Kan moo ñu ko indil? Yéen ñooñu nag yéenay ñëw di wër ci télé yi, di wër ci rajo yi, di ratatati 24 heures sur 24, mel ne dara xewul. Yéen da ngeen ñoo saaga, da ngeen ñoo def lu bon ba pare retourné waat di ñu mel ni ku ñuy saaga ay ndey. Ñaata at sénégalais yaa ngi souffrir ci seen loxo? Waxuma la man wax, ñu bari dañuy xool ci problème mu économie, ñii di wax ci problème mu alal bi ñu ñàkk, ñii di wax suñu alal ju ñu pasar pasaree, mais bakkan yu ñu rey nag yéen. Sénégal boo xamante ni da nga demoon ba mel ni est-ce que fii Colombie bu taawu Pablo Escobar la. Damay laajte, ay gendarme di réer, da ngay toog a toog nga dégg nit kenn gisatu ko, kenn xamul foofu fu mu dem, faatu na Yàlla. François Mancabou anamu? Fii la procureur bi génn wane ay vidéo ne moo ngi nii, dinaa génn vidéo xaw ma 13 minutes la wax xaw ma, ne François Mancabou da doon dóor boppam ci gir yi ba faatu. Jamono jooju dee bi di mel ne tulli ak màlle, mel ne deret ji moo leen di dundal. Tey yéen ñooñu yéenay am audace, yéenay am ñàkk, yéenay ñàkk vergogne, yéenay ñàkk jom, ngeen baal ma ci kàddu yi, jàkkaarloo waat ak sénégalais yi toog naan ñu Ousmane Sonko rapport bi mu leen génneel dafa amul signature. Ma ah non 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 non. Lenn li yow da ngay dem ba da nga naan est-ce que man damaa war a jooy wala man damaa war a reetaan wala ñii dañoo ñàkk jom wala lan moo leen dal? Damay laajte laa la wax. Jàmmi sénégalais yi ngeen téye woon yéen de barki Seydina Muhammad, sénégalais yi xanaa xalaatuñ seen téeméeri junniy xel ñuy jëlaat seen carte yi di leen ko votel ndax seen liberté bi ngeen tëjoon. Kenn ñemewul génn, kenn ñemewul wax, amul kuy dox ci réew mi ku ñeme woon. Kilifay diine yi sax koo ci wax ñe mu am position ci Ousmane Sonko day wax ne wax naa. Serigne Mor Mbaye moo ci mujj, daf daan toog ci biir jàkkaam jumaa bi muy jullee di xutba di wax ne nguur warul am doole di noot aw askanam. Lan la wax? Mu ne da ngeen ko yebal ay oto ñuy ñëw ci seen buntu kër yi. Yéen li ngeen yoroon du nguur, li ngeen yoroon mafia la. Kenn ñemewul wax ci réew mi ku ne ànd naa ak Ousmane Sonko ngeen dóor ko bal.
Ku ne ànd na ak Ousmane Sonko, ngeen fexeel ko wala ngeen yónni ay nit biir këram. Antoine Diome nekk ci réew mi di def lu ko neex, jël ay tiktokeur di leen jox ñii ay 300 000. Booy tuubaay ngeen jàpp nit ñi di tëj, jël suñu alal pasar pasare ko. Tey ngeen gën a ëpp nit ñi làmmiñ nag, gën a rëy nit ñi làmmiñ. Ngeen gën a rëy nit ñi làmmiñ, di wër ci plateau yi 24 heures sur 24, di wax lu leen neex, mel ne dara musul xew. Wala Sénégal bi, Sénégalu 1960 bi ba léegi la woon. Li ngeen fi def léegi bërki Dembo Njaay la, yàggul, yàggul dara. Ay jeunes yu mel ne Pape Malick Ndour di recruter ay doomu aadama, di leen fay 80 000 francs pour ñuy wàcc ci tëli bi di xeex. Kooku bu ne nekkoon ci réew mu jaar yoon, barki Seydina Mohamed, kooku dootul toogoon ci plateau di wax, du ko sax tal. Mais ñii dañoo war a rupture, dañoo woote jub, jubal, jubanti. Lu ñuy def ñoom du ñoom ñoo koy def, justice moo koy defal boppam. Indépendance boobu nag moo leen jaaxal, moo taxoon bi affaire yi commencé, yéen ñëpp ngeen toog ne tekk. Fima, jërëjëf, kontaan naa ci yow, yow ak Mamadou Ba. Miite rek, temps amul. Li ñu bëgg a wax dañ koy wax ci force. Patriote yi, ngeen préparé. Su ma jugee ci waa APR, ci suñu biir laa jëm. Te li may wax sama diggante ak Yàlla laa ci seet, sama yoon nekku ci. Buggu, soxlawuma ku ma ci mere, soxlawuma ci ku ci kontaan, déedéet, sama diggante ak Yàlla laa ciy seet. Yéen, naka lay nit di ñëwee ñu ne la Sénégal bi ngeen yore, Senghor ba mu ñëwee ni mu ko yoree noonu la ko neexee, Abdou Diouf bi mu ñëwee nu ko neex la yoree réew mi, Macky, Ablaye Wade bi mu ñëwee nu ko neex la yoree réew mi, Macky Sall ñëw gën a pire ñëpp, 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 ñëpp. Tey ñooñu ñooy ñëw ci ay toog ci ay panel, ngeen de da ngeen di laajte seen àq ak seen yelleef. Ay way samba, yéen yéenay laaj àq ak yelleef ci réew mii nii di Sénégal. Ngeen jàpp liberté sénégalais yépp, dañuy lay tëj ba nga feebar, pour ñu yóbbu la ci hôpital, problème lay doon. Seen boy yi nekk fii ci panel yi di xolal, di kontaan, di bégee, di xolal, di wane seen mbégte ndax jàpp nañ diw. Ngeen defal ay nit ay mandat d'arrêt. Léegi tey yéen yéenay toog, sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe, ñu ne leen salaire yi pour ñu fay ko problème lay doon. Ngeen ñëw naan gars yi dañoo munul. Gars yi ñàkk ñu mën de. Yéen kër borom kër gi su jëlee dépasse 2 at bàyyi ko ci kër gi, dem tukki, def fa at, ñibbisiwaat, ñu ne ko dépasse 2 at yi lekk nañ ko ci benn at, te moom loolu préparé woon na ko ba pare. Léegi lan lay dépassoo borom kër gi? Lan lay dépassoo borom kër gi? Yéen, pour man, li ngeen def ci réew mi amul benn, même Senghor bi fi jaar, Ablaye Wade, Abdou Diouf, amul kenn ku ko def. Kenn ñemewut a manifester, amul ci réew mi kenn kuy dox ci réew mi ku ñemee manifester, amul kenn. Merci Fima. Kenn kuy dox ci réew mi ku ñemee fa wone rek sa naqar ci réew mi amul. Nga ku ciy génne di dem ci télé, say waajur dañuy xoleel, say mbokk dañ lay wax lu leer: dal na ma, dal na keneen ak keneen. Moytul, bàyyil di wax ci Macky Sall, moytul mel ne Macky Sall Yàlla la, yonent bi la, wala xutbu samaan la, wala lan la. Nekkoon benn nit kese ci réew mi, mais am doole joo xamante ni kenn amu ko, di tëj ku ko neex, di tijji ku ko neex, liberté jàmbur yëpp mu téye ko. Barki Seydina Mohamed, émission yi ngeen di def ci télé yi, su doon jamonoy Macky Sall la, ci bunt bi lañ lay xaar, nga ñëw ñu jàppale, tëj la ba pare, di dem di wëri leneen luñ la attee, te kenn du la attee, fa lañ lay fàtte. Léegi liberté boobu yéen am ngeen ko, yéen ngi dem seen di dox di wax seeni soxla. Da ngay gis ku toog ci panel saagat président Bassirou Diomaye Faye ba xolam sedd. Tey ngeen am liberté boobu, ngeen ñuy ñëw di ñu wax waxi dëkk bu métti. Kan moom méttil dëkk bi? Loolu lay laajte. Loolu moom mooy sama question. Dëkk bi, kan moo ko méttil? Kan moo indi fii bor yi ñu yore? Kan moo ko yor? Kan moo ko fi leb? Bassirou Diomaye Faye la wala yéen la?
Immeuble yi ñuy jaay ci réew mi, kan moo ko fi jaay? Te man xoolal, lii musuma bett ci sama àdduna. Def naa ci vidéo, vidéo bi moom sama compte. Mbow, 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 kooku am na jëkkër, sama jabar, sama jabaru xarit la, dégg nga? Dégg nga Mbow, Mbow patriote, xale bi jigéen boobu ngay wax am na jëkkër, dégg nga? Pour mu leer. Waaw, dégg naa ko. Kooku sama jabaru xarit la, Mbow, dégg nga? Balaa nga naan dégg naa nga naan ko da ngaa nopp Pape Ndongo, am na ci droit kay, ndax suma jabaru xarit la. Patriote yi da ngeen font rek yéen tamit. Ok, voilà. Yéen ñu nekkee ci benn réew, réew bi ñu ne Sénégal la tudd. Ngeen léegi ñun ngeen jàpp ñu, tëj ñu, rey ñu, jaay suñuy bee, dem jënd seen kër États-Unis, ñiy jënd seen kër Paris, seen doom yëpp ngeen jël alal ji xëpp leen ko. Léegi Sénégal nekk ci problème. Léegi ngeen ñëw ngeen ne da ngeen ñuy am lu ngeen ñuy rapproché ñun, maanaam lu ngeen ñuy laaj ñun. Lan ngeen ñu lebal ba ñuy laaj? Lan ngeen ñuy laaj yéen? Yéen da ngeen a war a dem summi seen dàll yi, sangu ji ba set, dem seeti leneen. Ku ci am ay tool mu dem bàyyi ko. Réew mi pare ngeen ci, c'est fini pour yéen. Te Yàlla xam na ne defoon naa ci vidéo bu yàgg, ma ne leen Macky Sall mii di waaj a dem di yokk salaire yi, lenn rek la ci jublu, mooy su Bassirou Diomaye Faye ñëwee nekk ci ay jafe-jafe ba du mën a gouverner. Barki Seydina Mohamed, ak kees gi amul dara lum ci bàyyi dara. Lu mu ci bëgg mooy teg ay jafe-jafe Bassirou Diomaye Faye. Ñëw leen rek, kaay leen. Te fii li ngeen fiy dégg dara du leen ci neex. Fi ma merci beaucoup. Toog leen ngeen tapoté. Yéen ñiy saaga tim saaga bi, toog leen ngeen tapoté, dégg lu leen naqari ngeen dem seen yoon. Seen waa ji moo gën a yées ci politique bu réew bi. Ba Sénégal di Sénégal ba léegi, Macky Sall moo gën a yées ci ku ñuy jiite réew mi. Ñi ko mës a jiite ñëpp laa wax nag. Tëj ku ko neex mu tëj, ku ko neex mu tijji. Kilifa diine bu wax ñu yebal ay nit mu taxaw sa buntu kër. Kuy wax ci yéen, kuy wax ci yéen sax, kuy wax, xam nga lan la ñuy bañ? Ousmane Sonko laa bëgg. Soo ko waxee rek yaa ngi ci problème. Mel ni yow ki ngay àndal yow beneen, maanaam leneen la lu kenn xamul. Tey jii nag yéenay wër ci plateau télé yi 24 heures sur 24. Waaw, réew mi doxul parce que ñii dañoo munul. Ma am nag ñu ma dégg ñu naan nañu dem jëli Macky Sall ci pere ba lappuy de. Wax leen ko mu ñëw. Su ngeen ko yabaloon, dugal ko ci avion, benn avion duy ci ay milliards ba mu fees, ne ko kaa ñu dem Sénégal nga régler problème bi, Macky Sall du fi teg tànkam. Ami bu Sonko maa lay ziar. Woo leen ko ne ko ne ñëw. Wax leen ko mu ñëw rek. Du rapport yi bi mu ñëwee, rapport yi ñëw nañ. Rapport yi bi mu génnee lan la wax? Ci nguuru Macky Sall la wax. Ministre am yëg ñëpp ñu mu àndal. Na génn def vidéo, na leeral. Du wax de, mu ngi noppi ba léegi. Yéen rek yéenay wër rek di wax. Te barki Seydina Mohamed, Macky Sall réew mi képp kum fi mës a àndal, maa ko wax, képp kum fi mës a àndal nga nekk nit ku baax. Soo duggee ci Macky Sall rek, seetlu leen, maa leen koy wax. Képp ku mës a nekk ci réew mi nga am cër ci biir réew mi, nit ñi respecté la, nit ñi nawloo la avant ngay dugg ci Macky Sall. Leena maa ngi lay siyaar, yéen ñëpp maa leen jox seen wàccuwaay. Penda Jaata, soo duggee ci Macky Sall rek nga woyee di. Xoolal Aïssata Tall Sall, respect bi mu amoon ci Sénégalais yi. Aïssata Tall Sall, caractère bi mu amoon ci Sénégalais yi.
Nekk avocat boo xam ne, avocat boo xamante ni ñëpp koy déglu, ñëpp koy bàyyi xel. Mais bi mu duggee ci Macky Sall la ñàkk léppam, kenn respecté tu ko. Ngay toog naan ñu ay MB, man weddiwuma la de. Ngay toog en tant que avocat, nga jàng, nga yëkkati ay document naan bii de dañ ko xawma lan amul signature. Aïssata Tall Sall nee na day porter plainte gouvernement bu Sénégal. Ay magistrat, yow en tant que avocat nga ne da ngay porter ay magistrat. Yooyu yëpp Macky Sall moo leen ci dugal. Boo àndeek moom nekk nit ku baax, booy dugg ci moom di waye di, sooy dugg ci moom di waye di, sooy dugg ci moom di waye di. Billahi maa wóolu fi ma barki Seydina Muhammad, soo fi amoon, soo fi amutoon du baax. Ak respect boo mën a am ci réew mi, kilifa goo seetlu leen avant Macky Sall di fi jógee, am na kilifa yoo xam ne ay kilifa diine lañ, mais ñi bëggatuñoo wax ci Macky Sall. Parce que daraja boo mën a am, maxaama boo mën a am, sooy tudd Macky Sall rek yàqu nga. Ak daraja boo mën a am, ma ne maqaama boo mën a am, noo mën a toll, foo mën a dëkk, koo mën a tudd, barki Seydina Mohamed, boo demee taxaw ci rangé wu ci ginnaaw Macky Sall, nga wàcc ba zéro. Merci beaucoup Fima ki Seydina Mohamed. Daraja boo mën a am, maqaama boo mën a am ci réew mi, xoolal Aïssata Tall Sall, respect bi mu amoon ci biir réew mi, bi mu demee ànd ak Macky Sall kenn respecté tu ko. Léegi dafa woyee di ay lu kenn xamut lay wax, ay damay porter plainte. Yow Cour des comptes ngay porter plainte, Cour des comptes, ay magistrat, ay magistrat ngay porter plainte. Demal ba xam bu ñu la waxee waxal looy wax ak looy bind yow. Suñ la waxee waxal lan ngay wax ak lan ngay bind. Buñ la waxee waxal, demal nga porter leen plainte, lan ngay wax ak lan ngay bind. Yéen réew mi fi mu toll yéen a ko fa indi, yéen a gën a woyee di ci àdduna, sàcc alali sénégalais yi, tëj sénégalais yi, damm nit ñi, ñi ngeen def leen ñu laago. Tey ngeen ñëw toog osé di wax naan sénégalais yi waaw man li ma li ñii munuñu, dañoo dem leb ay xaalis ci ay turu keneen, ñii naan ay Ousmane Sonko dafa am ay compte banque xaw ma fan ak fan ak fan ci prix. Yéen amule loolu waay non loolu même xoolal soo amee njaboot toog ñu lay ngay wax ñu lay déglu, barki Seydina Mohamed war ngaa teg ci seen loxo lu leer. Dégg naa bu mu tax nga dugg ci yenn yi lu ne sosol ngeen ko Ousmane Sonko, barke alxuraanu karim. Te chaque jour muy gën a continuer di gën a avancer, di ngeen di gën a arrière yéen chaque jour. Amatu leen leader, pare ngeen ci politique. Amul benn mbindeef bu ñemee engagé wu ñëw taxaw ci seen ginnaaw yéen jàppale leen, amul. Même Macky Sall saaga leen, même Macky Sall laa la wax, amul courage. Élection jot mu dagg paas Maroc ñëw taxaw. Su doon Ousmane Sonko la, barki ñu ne Ousmane Sonko déclaré nañ day ñëw, barki Seydina Mohamed dafay ñëw. Kooku gor la, du ànd ak ay nit mukk di dem ci ginnaaw bàyyi leen ñu dem ci kanam, déedéet. Moom mooy jiitu, mooy soldaar bi, mooy gaynde gi, moom mooy taxaw taxawaayu ne man kilifa laa, damay wane sama bopp. Mais ñoo ngi koy tuumal ci ay rapport. Génnal def benn tweet, comme que lu xew rek nga tweet, génnal, doo génn. Ñun liñ leen di waxal du ñun ñoo koy wax, ñun dañ leen doon wax yéen ay sàcc ngeen, ngeen koy weddi 24 heures sur 24. Ñun laa la wax benn ci man. Sëriñ Abdou Mbacke maa ngi lay siyaar bu baax, Mbacke Balla. Dama ne ñun dañ doon wax yéen ay sàcc ngeen, ngeen koy weddi. Cour des comptes ñëw génn, ay rapport génn tege ci seen loxo, ngeen ñëw ne ñun li ngeen ñu doon wax ne ñun dañuy fen, ngeen continuer di wax Cour des comptes dafay fen. Waa léegi dama leen di laaj, ana xaalis Covid 19 bi? Yéen xanaa xamoon ne ñu ngi tooñ ay nitu guddi, di wax ay nitu guddi, mais yéen a raw nitu guddi. Dama Yàlla jégal, fii du ngeen fi dégg dara lu leen neex, barki Seydina Mohamed. Yéen a raw nitu guddi. Li ngeen def ci histoire adduna bi amul benn réew bu ko def. Benn réew, benn, amul benn réew, dem leen ci àdduna bi, amul benn réew bu ko def. Feebar jot, Covid ñëw, ñëpp tëju seen kër yi, Man fii ma nekkoon damaa tëjoon sama kër, mais préfet bi wallaahi daf la doon jox weer bu dee da doon yëkkati dara teg ko sa loxo, ndax yow da nga doon fay ay impôt ci Covid bi yépp nag laa la wax. Gouvernement bi di la jox, préfet bi di la jox, ñi nekk fii yépp xam nañ li may wax, di la jàppale pour sa dund. Yéen nag, yéen gouvernement bu Sénégal, sénégalais yi ñoo ñëw. Moo tax bu ma déggee ngeen ne respecté ngeen sëriñ si, du man daf may jaaxal. Sëriñ Muntaxa Mbàkke génne 200 millions teg ci table ji. Ñaata nit, homme d'affaires yi ci réew mi yépp génne, ngeen ñu dajale alal jooju muy 1000 milliards, ngeen ne ko tëf, ngeen di yor ay sac, ñii di dem di retirer di par jour ay 100 millions, ñii 50 millions, ñii 100 millions, ngeen koy séddoo. Lan ngeen doon séddoo foofu? Li sénégalais yi war a fajoo, dereti sénégalais. Yéen après ngeen ñëw ngeen ne yéen a ñuy laaj, ngeen ñuy laaj ñun bi ngeen ñëwee ba léegi lan ngeen fi def. Xam nga lu ñu fi def? Kenn sàcc fi fukki dërëmu jàmbur, loolu rek doy na. Yéen nag Covid dafa ñëw, Covid nit ñi feebar. Docteur ñaa toog ci télé wax ko ne gis naa fi ay doomu ministre ñuy jël matériel yi ñu jëndi woon pour fajee ko doomu aadama yi, ñu koy rocc di ko jaay ay hôpital. Waaye yéen am ngeen, yéen est-ce que am ngeen tuuti vergogne pour toog wax ak nit ñi? Loolu laay laajte. Am ngeen tuuti tuuti lu ngeen ruus pour mën a jàkkaarloog sénégalais yi wax ak ñoom? Ku feebar, man damaa jëlale yeneen yi. Rapport génn ne xaalisu Covid bi dañ na ko tëf, ñan ñoo ko lekk? Ngeen dem jënd ay ceeb ceeb ceeb. Fi ma Yàlla na sa jàmm yàgg. Ceeb yi ñu war a séddale doomu aadama yi mu war a nekk ndimbal, moomu leen ko de. Sénégalais yi ñoo séddoo, ñoo dajale seen alal jox leen ko ba pare ngeen jënd ci ay ceeb pour séddale ko sénégalais yi. Ay transporteur taxaw ne ñoom ñeme na, nangu nañoo jël seeni oto. Transporteurs yi ne ñoom nangu nañ jël seeni oto jox leen ko pour ngeen transporter ceeb bi gratuitement. Ngeen ne déedéet, parce que ndax la am na mbuxum bu ci nekk diggante Diop si ak ki nga xamante ni mooy, waaye yow xanaa man Mansour Faye. Babacar Fall toog ñëpp di ko dégg mu ne Mansour Faye ceeb bi anamu, laajte en tant que journaliste mais en tant que sénégalais, mu ne ko soo ma ko waxaatee ma porte la plainte. Parce que ndax lan? Marème Faye Sall mooy rakkam, Macky Sall mooy goroom, muy buur di bumi mel ni yéen moom réew mi. Yéen après yéenay ñëw fàtte dafay xaj. Fàtte xaju fi laa la wax. Ay rapport génn ne ay sàcc ngeen di yuuxu ne ñun duñ ay sàcc. Ousmane Sonko daf ñu dafa falsifié nangam nangam ba pare teg ci ma gis ay nit di live ku nekk naan Ousmane Sonko am na benn compte xawma Guinée Bissau, kii naan Ousmane Sonko am na benn compte Malem Ñaani, dem leen ngeen jëli ko. La moo tax jëliwu leen ko? Fii la ñu jub ay élection ngeen ne ñu Ousmane Sonko xaalis bu jugee Qatar moom moo ko financé, anamu ba léegi naada tous rien. Noppalu leen yéen, dañ leen a jàpp loxo ci poos. Picc nag bu lakkee ci taat dafay bëgg moroom. Moroom ngeen di wut. Ñii duñ seen moroom, duñ seen màppandoo, ñii ay gor lañ, ay doomu gor lañ, duñ ay sàcc. Yéen da ngeen doon dundee dereti sénégalais yi 24 heures sur 24. Bi ngeen di ñëw maire di jaay ay cere ci buntu kër yi di ci am fukki dërëm 100 francs, ngeen wàcce ay gendarme ñu taxaw ci def couvre-feu, ngeen di dóor nit ñi ne bu kenn génn, te loolu moo nekkoon yoon. Foo dem ci àdduna bi dañ lay wax bul génn, couvre-feu dafa am fépp nag. Ñun dañoo quarantaine noonu, dañoo tëjoon définitif. Fenn rek nga am droit génn, booy dem nga dem jën, nga dem ci marché bi dem nduggi, ci mercado bi nga dem nduggi, après nga ñëwaat sa biir kër. Loolu la ñu mayoon. Yéen nag maire yi di jaay caaf ci mbedd yeeg ñépp ngeen tëj leen, dara doxul ci réew mi. Ndekete boobu yéen a ngi rocc xaalisu réew mi, yéen a ngi rocc xaalisu réew mi di ko séddoo ci seen biir. Ay fii ma yal na sa jàmm yàgg, barki Seydina Mohamed. Léegi tey ngeen ñëw naan ñu mun ñu fay salaire, mënuñu fay salaire, yéen a ko sàcc. Génne leen li ngeen yor rek léegi ñu fay salaire yi. Génne leen alal ji ngeen yor rek léegi ñu fay salaire yi. Génne leen alali réew mi mu leer li ngeen sàcc, léegi ñu fay salaire yi. Merci Fima.
Léegi tey yéenay ñëw taxaw di ñëw ngeen ne da ngeen di laaj gouvernement bi parce que munuñu, dañoo tëlee. May wax nag benn waay jóge fële naan ay ñun, bugguma sax tuddaat turam, benn xaw ma ancien rappeur la, léegi nekk na tiktokeur comme man, jóge fële naan ay non, li ñu bëgg mooy ñu dem jëliwaat Macky Sall. Yéen Macky Sall bu ngeen ko mayoon 100 giléem, may ko àddina ak li ci biiram, du dellusiwaat ci réew mii ne moom day politique. Pare na fi. Lan moo ko dawloo? Kan moo ko dàq? Kenn dàqu ko de, moo demal boppam. Leer na. Léegi beneen, surtout patriote yi, man dama yaakaar ne lenn ci patriote yi bokk, du bëgguma tudd ñëpp. Moo tax gisal am na ñu fi génne parti bu bees lañ tudd, xam nga benn parti bu bees mooy ñooñu noonu rek nga xamante ni ñoom il faut ñu ne xaaral ñu dem attaquer Pape Ndongo pour mu mën a attaquer suñu leader bi, mu taf ko pour sénégalais yi gën a xam kan mooy suñu leader bi. Seen leader bi lii di liñ koy xamee, yéen a koy liggéey wala ngeen wax ko mu wàcc ci terrain bi dem wax ak sénégalais yi, du ñun ñoo koy taf. Wax naa leen banaa ko, dootuma ko tafati, te yéen duñu wax ci yéen. Moo seen parti bu bees boobu, dégg naa seen waa ji leen représenté ci TikTok bi, nga xamante ni amul programme, amul dara, kuy xas Ousmane Sonko mu ñëw indi la teg la, nee na day def xawma émission parce que man ak Saloum xaj na gis nañu def benn live wax ci waajooju ci prix. Duma leen taf, duma waxati ci yéen, da ngeen a fay, amu leen programme, amu leen discours bu baax. Léegi nag ma ñëw ci patriote yi, maa ngi jéggalu nag lii ma nar a wax fi ma walaay dëgg la. Kii mu ne waxal noo bi, kon ñu am dara, ma wax seen tur, ñoom loolu lañ bëgg. Billaahi kooku day jël suñu photo, man Saalum Saalum, dugal ko ci groupe yi ne leen kii rek moom ngeen di war di attaquer. Moo tax bu ma gisee keroog suñu seen benn waay yéeg fii ne ma Pape Ndongo, combat bi ñuy combat dañ la cee soxla, ma ne ko man ci politique Ousmane laay topp, su nekkee ci politique maa ngi ci, su ci génnee ma génn ci, parce que gor du wàccu ba pare di ko lekkaat, te gor benn yoon rek la ciment la yi du war a doon, benn yoon rek la war a tooy. Léegi nag ma ñëw ci patriote yi, loolu lu ma doon wax la rek, waajooju de heure bu live bi commencé nag moo ngi fii lu ëpp, moo ngi fii toog ba live bi di jeex. Du ma dem sa live, du ma la lijjanti. Gis naa nga invité benn rappeur boo xamante ni ancien rappeur la woon TikTok, léegi tiktokeur la. Gis naa nga invité ko muy ne muy wax lu ko neex, amul poids, amul dara. Moom moo na ma Yàlla jégal, dafa cuub drapeau am. AS yaar naa la, kooku dafa cuub drapeau am. Li mu amoon yëpp bi mu demee ci Macky Sall mu jox ko enveloppe bi mu génnee jeex na. Léegi nag ma ñëw ci patriote yi. Keroog fii laa leen wax lu leer, ne leen patriote yi moytu leen. Waxoon naa leen ko, moytu leen, moytu leen, moytu leen, moytu leen. Métti woon na de, billaahi wallaahi tallaahi, ay jamono métti woon na. Patriote yu bari ku ci génn seen kër da nga doon am jafe-jafe, sa biir famille sax da nga ci am jafe-jafe. Amul ku mu dalul nag ci ñun ñi ñëpp ñi ànd ak Ousmane Sonko, amut laa wax, wala bu ci amee bëriwul. Ñëpp nag ku ci nekk sa famille woo nañ la, moytul nangam, moytul nangam. Su ngeen doon génn sax da ngeen di làqatu. Énergie boobu ngeen doon jël di daw ci mbedd yi di xeex, ñëw li ngeen doon xeex ngeen góorgóorlu ba dugal ko pale. Ndax nit ki mën nay xeex benn affaire ba jot ci, tey mu ñëw ne day xas loolu, ñi ngeen jàkkaar loolu sax dañ leen di reetaan. Loolu du wàllu gor, gor moomu ko. Te fii muy man muy keneen ak keneen ci yéen, ku ci am abonné rek ginnaaw Yàlla na ko sant Seydina Ousmane. Ndax ñi lay topp, topp ñu ma man Pape Ndongo, topp ñu ma. Ñii di ma topp nii topp ñu ma en tant que Pape Ndongo, déedéet. Damay wax ci lu baax ci Seydina Ousmane, ñu xam ne tey ñoo bokk benn combat, ñu abonné ci man. Fii ku ci bàyyi Ousmane Sonko rek nga gis poids bu rëy bi nekkoon ci yow jeex na. Loolu nag du mbiru ku santul nit doo sant Yàlla.
Ñun ñëpp nag laa la wax loolu, ginnaaw Yàlla Seydina Ousmane moo tax ñu am ko. Bu ñu fàtte loolu. Te olof mu ne lépp bu lekkee alom na ko gërëmee coy, waaye balaa muy gërëm coy na gërëm Yàlla ba pare. 90% bi yéen ñëpp nag laay wax, abonné yi ngeen am ak nit ñi leen di topp ñëpp, Ousmane Sonko moo tax ñu leen di topp. Barkeem noonu la Yàlla moo ko def, Yàlla moo def ci moom barke. Ku mu àndal nga barkeel. Ñi leen di topp ñëpp nag laa wax. Tey bari na ci ñoo xamante ni am na ci ay teraanga yu dul jeex ci àdduna, ay nit yu bari xam nañ leen. Léegi jëmm jooju, est-ce que yéen, damay laajte, question la de, jëmm jooju di Ousmane Sonko, est-ce que yéen seen ngor, seen dignité, seen jom, seen fit, seen fulla, seen fayda war na leen a may yéen ngeen koy wan ginnaaw? Question la rek, damay laajte. Damay laajte ki tax tey ñu xamante ñun ñëpp, ndax da fekk na nag ñu juddu bëgg Sénégal, ndax ay sénégalais lañ, Sénégal moo ñu defal lépp lu ñu am, mais musuñu bugg politique, musuñu xalaat ne dinañ dem di dem di toog di waxal kenn lu baax ci politique. Mais yéen ko gisoon nga ne kii daf ñoo doy, yéen ko gisoon nga ne kii moom kese, te loolu ngeen wax loolu mooy nekk, mooy li nekk. Tey amul leader bu nekk ci Afrique laa la wax, amul leader bu nekk ci Afrique bu mel ne Ousmane Sonko. Ku mu neex ku mu naqari munu leen ci dara, loolu Yàlla moo ko dogal. Amut, maa ko wax, amul. Defi naa képp nag bépp leader bu mën a taxaw, Ousmane Sonko barki Seydina Mohamed mënoon na jiite Afrique tey laa wax, Afrique bu barki Seydina Mohamed laa wax. Suñ doon voté tey jii ñu ne jeunesse africain bi yëpp Ousmane Sonko dem comme candidat, man wóor na ma ne mën naa teg sama loxo ci kaamil ne Ousmane Sonko moo koy gagné. Lan moo ko may doole jooju? Ginnaaw Yàlla yéen la woon, yéen a doon ànd ak moom. Xoolal ay Cameroun, Paul Biya mu nga fa 40 ans, pour ñu jëlee ko fa problème lay doon. Ñaata président ñoo nekk ci Afrique kenn ñemewul wax, amul opposant bu génn wax ñu jàpp ko dóor ko ci biir kaso bi. Tey anamu moom seul moo taxaw. Tey ñii di saaga nii, ñi ngay gis ñuy saaga ñu ci baree bari, seen papa yi ay ministre lañu woon, ñii seen nijaay ay ministre lañu woon, ñii seen bàjjan yi ay ministre lañu woon, ñii seen maam yi ay ministre lañu. Léegi robinet yooyu tëj, man yéen laay laaj, yéen patriotes yi, robinet yooyu tëj, kan moo tax mu tëju? Kan moo tax mu tëju? Du Bassirou Diomaye Faye de, déedéet. Bassirou ci ginnaaw Ousmane la nekkoon. Ku sell ki Seydina Ousmane moo tax mu tëju. Kon borom gémmiñ buy nàcc du wax jàmm. Ñoom ñii ñëpp liñ doon am ñàkk nañ ko tey. Léegi yéen nag ngeen am leader bu mel noonu boo xam ne Afrique yëpp ko bëgg, Afrique yëpp yëpp nag. Lan moo tax Nigériens yi, Mali, Burkina, Niger ñu koy xas di ko saaga? Ndax lan? Dañoo bëgg mu ñëw ci ñoom, ànd ak ñoom ci seen combat. Nit kay boo ko meree ci ñëwal, damaa bëgg nga ñëw ñu xaritoo, nga ko ciy mere, kon kay nit ku baax la kooku. Ñëwal ci suñu combat, kon kay kooku nit ku baax la. Wala moo tax ngay gis complexe yi ñoom ñuy daw di jëm jëli photo Macky Sall bu mu ànd ak Donald Trump xawma 2018, photo wu ak moom ne kii mooy président bi nga xamante ni àdduna bi yëpp dañ koo bëgg. Parce que ndax lan? Amuñu leader, amuñu leader, amuñu ku leen gunge, amuñu ku ñu àndal. Léegi yéen naka ngeen amee nit koo xamante ni système bi bi muy métti moo ko nërmel, tey ngeen war a ñëw kooku ngeen di xala ngeen koy bàyyi ay nit di wax ci moom lu ñaaw, te yéen ngeen mën koo dindi. Taxaw leen ni ngeen taxaw woon ci combat bi. Waxuma nag ngeen bàyyi seen liggéey yi, déedéet. Bu ngeen amee pause ci pause fi ngeen di liggéeyee, am ngeen jot, wàcc ngeen, defu leen dara, ñëw leen ngeen taxaw, ngeen waxal ko li ngeen ko daan waxal, ngeen défendre ko ni ngeen ko daan défendre.
Dafa soxla seen soutien, dafa soxla moom mu gestu seen leen ci ginnaaw. Bu leen yéen ay gor ngeen, du ngeen ànd ak nit ki ba dugal ko biir palais ba pare retourné waat di jël ay xeer di ko sànni. Loolu mbiru jaam la, ku koy def doo gor, jaam nga. Demal ci Mollah Morgun, man ay tur laay tudd. Kenn Mollah rab na Sénégal ba tojaaroo, moo mag sama maam. Idi rek rakam moo ma mag, moo mag sama maam. Kenn tojul fenn bi mu nekkee Sénégal. Bi mu demee dugg ci combat Ousmane Sonko, ci la ko sénégalais yépp gën a xàmmee. Moo mag sama maam laa la wax. Tey aboneem yu baree baree bare ci Seydina Ousmane la ko amee, défendre bi mu ko doon défendre. Bu demee ba ay télé di jóge wala ay Pape Cheikh Diallo di jóge Sénégal ba Canada di ko seeti, du dara, combat Ousmane Sonko bi mu yoreel. Dem ko seeti en tant que Mollah Morgun ancien rappeur, déedéet, activiste la ko dem seet, la ko dem toppee. Par benn par benn laay ñëw ci ñoom. Des na keneen, mooy waajooju noonu nga xamante ni moom mer ngemb la. Man tur laay tudd, tur par tur laay tudd. Dem leen ngeen xool abonné Mollah Morgun. Patriote yi kese ñoo fa nekk. Patriote yi nag lenn laa leen di ñaan, waa kuy saaga ku sell ki, lu ngeen di dem di abonné ci moom te Yàlla rek tax, du ngeen désabonné nag. Fii ku fi am doole yéen a ko may doole. Yéen la Yàlla def ngeen ëpp ci réew mi, ci réseaux sociaux yi yéen ci ëpp. Yéen de kenn fayu leen pour ngeen di wax, ñoom dañuy fay ay nit pour ñuy wax. Désabonné leen, doole ji mu am yéen a ko may. Man de barki Seydina Mohamed abonné wu ma ci moom ci benn compte am nag. Kañ laa ko bàyyi woon? Abonné woon naa ci moom na leer, waaye kañ laa ko bàyyi? Jour bi mu génnee benn photo boo xam ne dañ koo copie collé, mu ne Ousmane Sonko la. Keroog laa génn ci moom, keroog laa pare ci moom. Mais naka ngeen di demee kuy saaga ay Ousmane Sonko, ay da ngay di gis ay patriotes yu ñàkk fayda dem di abonné ci ay Abdou Nguer. Yow kuy saaga sa leader nga dem di abonné ci moom di ko may doole. Loolu ànd na ak li ngeen di xeex. Xeex day ànd ak xel. Yéen a ëpp doole. Tey bu xoolee kontam mu diis, mu am doole ci réew mi, yéen a ko may. Lan la wax Mollah ci live la toog ñëpp di ko dégg, mu ne man du ma défendre kenn, bi fal jotee da ngeen def dem fal ñu leen neex. Kon moom am na ndekete bi muy xeex pour falu la woon. Kon moom buggul Sénégal, waxul te Yàlla rek tax. Léegi kooku lu ngeen koy doyee? Kooku mën na waxati koo xamante ni génn na fi photo Ousmane Sonko, kooku mën na waxati lu ngeen dégg. Pare naa ci Mollah. Patriote yi Akhenaton dama ko fekk ci benn live fu Tàñña. Xam naa patriote yu bari ngi fii seetaan nañ live boobu. Akhenaton nekk fa, moom ngeen di wooyee imam. Xaw ma imaamu kan la de, waaye man bu neexee Yàlla du ma jiite parce que gëmul dara. Maa ko wax man Pam Ndongo, gëmul dara. Akhenaton nekk ci live fu Tàñña, ñu koy wax waxu rapport bi génn suñu alal ju ñu sàcc. Akhenaton toog ñeme Yàlla naan ko ndax rapport bi turu Macky Sall ngi ci. Akhenaton léegi mooy défendre kon Macky Sall. Waaye léegi dama leen di laaj li mu doon wax Macky Sall démb ak bërki démb ba mu ne dañ ko defal mandat d'arrêt international. Est-ce que loolu, merci beaucoup, ñu bari nee nañ ña nga fa woon. Rokhaya merci. Non, ci loolu ci excès guma ci laay ñëw. Yow nga ñëw ci laay fu jàmbur, ñu lay laaj ne la Akhenaton rapport bi lii la wax, lee la wax, nga naan ko man li ma doon bañ mooy injustice, waruñu wax ñii dañoo sàcc parce que justice. Yow rapport bu génn, rapport lañ la wax, rapport ngay manipuler di roof di rocci. Ma gis yenn am ay yenn ci ay patriote di ko envoyé ay fleur. Waroon ngeen ruus sax. Borom live bi nga xamante ni du sénégalais, ivoirien la, ne ko waa Akhenaton, yow fii nga doon ñëw ci sama live di défendre Ousmane Sonko ak Pastef. Mu ne ba léegi damay défendre Ousmane Sonko. Borom live bi ne ko non, man dafa am lu ma dégg.
Ñu ne dangaa bëggoon a nekk député. Mu ne ko non, waaw, loolu dinaa ci tontu. Mu ne ko déet, na leer, damay laajte ndax da nga bëggoon a nekk député wala bëggoon woon nekk député. Mu ne ko ankañ, parce que dem naa xawma Paris, déposé naa sama candidat rek, femme bi toj rek, femme bi yuuxu, femme bi di ko mbalak, mooy maanaam di ko wan ne ko yow ndeke nit intérêt nga, gëmoo dara. Xam nga lan la ko ci femme bi tegal? Soo bëggee nekk maire, soo bëggee nekk maire, élection bi législative yii di ñëw, man dinaa la jàppale pour nga nekk maire. Oh, quel gàcce, quel gàcce! Ak Akhenaton, cër bi mu amoon ci réseaux sociaux yi, dem ba léegi ay Ivoiriens ñoo koy moqué, di ko mbalak. Mooy li ma leen doon wax. Gis nga àddina, yàgg naa leen ko wax, loo fi mën a am, na nga góorgóorlu sa àdduna ba yii bu ko ñàkk, muy sa ngor, sa jom, sa fulla, sa fit ak sa fayda. Juróom yii, fexeel ba xoolal, góorgóorlu ba ñu takk la nga dugg ak moom ci biir bàmmeel. Yooyu amul mbindeef mu la ci war a yab. Te bul xaar mukk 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 doomu aadama ne la yem ma fii. Balaa mu la wax yem ma fii, nga yem ko foofu. Gor moomut loolu. Gor piir, yàgg naa leen wax kàddu yi, moomul ñu jël loxoom dindi ko ci ndab, yëlëb ko ba mu set, ne ko jugal, suur nga. Loolu gor moomu ko. Amal fulaak fayda gu toll ni donte président de la république la, su la bàyyee ba ko, su la jàppee jàpp ko. Li lay dundal jógewul ci moom, li lay dundal ci Yàlla mi yor sa bakkan lay jóge. Mais xam nga ne gàcce la, gàcce la ku mel ni Akhenaton, li mu xoolal li mu doon def ci projet bi yépp, dem toog ci ay Ivoirien ñu koy mbalak, di ko ruux, kii modéré ak borom live bi yépp, ñii di ko reetaan côté bii, ñii di ko reetaan côté bule. Lan moo ko jar? Lan moo ko jar ci àddina? Ndax lan? Ñàkk na ngorom, ñàkk na dignitéem, ñàkk na fullaam, ñàkk na faydaam. Loolu yépp ñàkk na ko. Te loolu pourtant de gis nga député bi muy poste député bi muy yootu noonu, looloo ko gën. Loolu mu ñàkk noonu moo gën poste député bi, parce que loolu di nga am sa ngor, foo mën a taxaw, ñeme ngaa taxaw wax. Mais ngay développé, sooy wax rek ñu ne la yow da ngaa bëggoon nekk député. Kon yow moom mooy maanaam kooku mi ngi wax ak yow ci bopp, mooy yow nitu intérêt nga. Bi ngay xeexal Ousmane Sonko, xeexaloo ko woon. Ndeysaan, mu nekk fa nag, xamatul lan la war a wax. Mu naan ko ay sama rak tëj nañ ko ci, même man defal nañ ma ci mandat d'arrêt. Xam nga lan la ñàkk? Ngorom, jomam, fullaam, fitam, faydaam. Ndekete moom li mu doon wax yépp, Ousmane Sonko mu sell mi fii. Akhenaton bi ñu jugee jubee élection yi, lan la doon wax? Lan la doon wax? Mu ne Bassirou Diomaye Faye dafa complot ak Amadou Ba pour nañ écarter Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye dem élection. Moo ko wax, nee na Amadou Ba dafa jox xaalis bëri Bassirou Diomaye Faye. Kooku yéen patriotes yi nag, message boobu xam nga pour lan la? Pour yéen la. Léegi kooku war na waxati ci àdduna lu ngeen di déglu yéen. Pourquoi ngeen di abonné ci moom? Désabonné leen, désabonné leen. Xeex bi ngeen war a commencé dëgg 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 mooy ku bëggul Ousmane ñu désabonné ci yow. Mais su ngeen fa bàyyee, xanaa xamoo ne yéen seen abonné yi moo tax muy wax. Chaque jour bu ko gisee day wax ne man am naa doole, am naa 39 000 personnes yu may suivre. Pourtant man mii rek duma dara, mais maa ko ëpp ay abonné. Man lu mu bon bon am naa 51 000, xaw ma 52 000 abonné. Mais man laa wax, man Pape Ndongo, heure bu ngeen déggee ma toog fii di wax lu yàqal Ousmane Sonko, désabonné leen ci man ba mu set wecc. Man première ci man, olof mu ne bay ci sa wewu tànk. Première ci man mii. Bés bu ngeen ñëwee gis Pape Ndongo di wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko, da misaal la nag, ndax loolu du am ba ilaa yow mi diini, ba keroog muy dugg ci biir pax. Dinaa koy défendre, di ko défendre, di ko défendre. Ousmane Sonko, barki Seydina Mohamed, su demee ba Sénégal gépp bàyyi ko laa la wax, moom seul Mu sol, man dinaa sol ay dàll weñ di topp ci ginnaaw ba dàll yi jeex takk. Kooku man maa ko signé ak moom ci sama deret ji. Te yaakaar naa nag Yàlla dina ma dimbali ndax gor laa, doomu gor la. Ousmane, dama ne su desee benn nit bu ko war a topp ci kaw suuf sol ay dàll weñ di daw ba dàll yi jeex takk, man Pape Ndongo lay doon. Loolu sama diggante ak Yàlla moo tax may wax, waxuma ko ngir lu neex kenn kuy dox ci kaw suuf, déedéet, parce que damaa mënul comprendre gor ànd ak nit ki ñu koy tëj, ngay ànd ak moom di ànd ak moom ba mu ñëw ci nguur nga naan ko jox ma, jox ma, ngay tàllal loxo naan ko jox ma, sédd ma. Yow àndoo woon ma ak moom te Yàlla tax. Ndekete li ngeen doon, li nga doon cotiser, yow da ngaa bëgg a cotiser après nga jot. Kon kay yow xeexe woon système bi, ndax yow yaa gën a pire système bi sax far. Ñu bari ay bukki, xam nga El Malick Ndiaye wax na ko, am ñu bari ñu ma gis ñuy tëb di dal naan waaw El Malick warul wax nit ñi bukki sàngo deru bëy. Ay bukki sàngo deru bëy ngeen kay. Xanaa amu leen ay mbokk? Xanaa amu leen ay mbokk ñu waxtaan ak yéen ne leen yéen ndekete bi ngeen di xeexal ñi yéen pour poste la woon. Sama rakk bu sama benn rakk keroog jour bi ñu gañee daf maa woo ne ma grand naka mu gañe ngeen nag, mais élection député yi mu ngi ñëw. Xanaa yow moom ni ngay waxee ci combat beeg yooyu di nga ma ne ko barki Seydina Mouhamed, bu dee big mooy falaate du ma falu mukk ci àddina. Man pal gi ma bëgg du pal doomu aadama, palu Yàlla laa bëgg. Boobu du dañ mukk ci àdduna. Dinaa góor góorlu ci sama dund gi ba lépp lu may lekk man incha allahu rabbi maa koy ñaqal sama bopp, waaye kenn du ma fal incha allahu rabbi. Waaye nag ñii ñun ñëpp nag laa wax, ñun ñëpp ñoo war a ànd, ku nekk la nga joxe woon nga joxe lu ko raw, nga taxaw ci seen ginnaaw pour ñu réussir. Bu leen déglu doomu aadama yi nga xamante ni ay yàqkat lañ. Su ngeen demee ba Akhenaton toog, ñëpp di toog, ñëpp di ko gis, mu naan leen doomu làppatoo yi, man topp ma nit, man damaa gëm sama bopp, damaa gëm lii. Fa nga dëkk Akhenaton, keroog ñag bi wax na la ko ngay mer naan daf lay mbalak wala daf lay def lii. Fa nga dëkk ñag bi wax na la ko, nee na la fa nga dëkk demal nga posé wu candidat nga nekk maire, bay kay ci sa wewu tànk balaa ngay defar Sénégal wala nga bëgg a nekk député. Yow nee nga am nañu la topp sa dëkk ba nga dëkk kay, xanaa war nañ laa wóolu. Demal ñu def la maire, nga jógee France boobu yàgg sa njaboot nga ñibbi. Macky Sall dem na, nekkatu fi. Pourquoi nga bëgg a taxaw ci ay mbaggu Ousmane Sonko, yow nga bëgg a nekkee député? Yow li nga yàqal Ousmane Sonko sax moo ëpp li nga ko defaral. Te nga doon toog di wax ci kilifa yi lu doy waar, ñu lay wax ñun ñoo doon saaga sëriñ si. Patriote yi, gëm leen seen bopp, gëm leen Yàlla, wóolu ko, mais na ngeen gëm seen bopp. Bu leen bàyyi benn doomu aadama muy attaqué Ousmane Sonko. Bu leen bàyyi benn mbindeef buy dox ci kaw suuf muy nekk ci. Bu dee waa APR la nag, ñoom ñoo xam parce que dañuy opposé wu, mais ñun nañu taxaw ci ñoom, joxe suñu lépp. Gis nga bis ko bisu dund, bisu dee bu taxawee, képp ku dund doo gor. Nañu jël alal ñu tegee ko nële. Alal dafay jeex, ñun ñoo koy liggéey, alal mënuñoo liggéey. Nañu jëlee ay oto ki kër ak lépp ñu tegee ko nële, ñu am suñu ngor. Nañu dund ci suñu ngor, ñu dee ak suñu ngor. War ñoo ànd ak nit ki muy nekk ci jafe-jafe, di dugg ci ay kaso te utu ci dara moom. Heure bi muy xëy ay doomam ngi nelaw, heure biy wàcc ay doomam ñu ngi nelaw, amul temps sax pour yar ay doomam. Mais yéen rek a tax mu koy def, yéen kese yéen a tax muy sonn ak seeni doom ak seeni sët yi war a ñëw ëllëg. Yéen seen fierté lan la war a doon ëllëg? Seeni doom toog ngeen ne bi ñuy xeex benn président bu mel ni Macky Sall, nga xam ne deret la doon dundee, rey tëj, rey tëj, ngeen ne bokk naa ci ñi ko doon xeex tey ba mu jóge fi.
Loolu rek fierté la. Waaye gis nga alal boo ko amee, bis mën na ñëw Yàlla jël ko. Soo amee kër, danga ko fi won ginnaaw, dem dëkk ci këru dëgg gi. Waaye gis nga sa ngor, barki Seydina Mohamed, amul lu ko mën a jënd ci kaw suuf. Amul laa wax. Te képp ku la ko nar a xañ rek, jox ko sa bakkan bi ak ku mu mënti doon nag. Te ay wax, waxal te Yàlla tax, sooy jëf, jëfal te Yàlla tax, na nga nekk ci li nga war a nekk. Mais xam nga ne ay Akhenaton nga dem ba ci ay laay fu ñag ñu lay mbalak di la laaj ndax yow dangaa bëggoon nekk député, nga naan waaw, nangam nangam, question boobu dinaa ci tontu, nangam nangam. Te ñii gis ngeen leen, lenn rek la ñuy wut ci àddina, mooy yéen ñu séparer leen ak Ousmane Sonko. Loolu kese la ñuy wër ñoom ñëpp nag. Maa ko wax, xoolal ci Macky Sall laa la wax ba gën a tuuti ak opposants yi fi nekk yëpp. Xam nga seen lan mooy seen ñaan heure bu ñu xëyee? Yàlla, Yàlla nag ñu may xale yi topp Ousmane Sonko ñu bàyyi ko. Loolu kese la ñuy wër, loolu kese. Dooley Ousmane Sonko yéen la, dëgg la, Yàlla la de, mais yéen la. Barke Seydina Mohamed, ñoom ñii laa la wax, seen àddina yépp mooy yéen nan lañ, ñoom nan la ñuy def ba ngeen bàyyi Ousmane Sonko. Seetlu leen ko, bu borom Jakarta yi meree, ñu génn ne mer nañ, ndax lan? Njabootu Ousmane Sonko la. Kenn gu ñu gis sax mu ne Pastef laa bokkoon mais bàyyi naa, dañuy dagg vidéo boobu dugal ko di ci am mbégte. Ñun nag duñu bàyyi, duñu damm, duñu sonn, duñu tàyyi. Ñoo raw ay machines yoo xamante ni salaire moo koy dawal. Bu naaj bi tàngee ñu dem, bu naaj bi tàngul ñu dem. Courant bi ñu yoree, énergie bi ñu yoree du jeex. Mën nañoo toog 24 heures sur 24 di wax, duñu tàyyi te soxlawuñ ci dara. Te Ousmane bu laajtee ñu génne jox. Xanaa ñun kon ñoo dee, ñun ñoo sës. Xanaa kon ñun ñoo faatu. Duñu découragé. Xam nga même kuy wax lu ñuy découragé loo, dañuy gën a encouragé. Kuy wax lu ñuy découragé loo, barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass, dañuy gën a encouragé. Su ngeen génne woon lu lépp nag ci àdduna bi tegal ñu ko nii, da ngeen ñuy gën a pousser, ñu gën koo bëgg, gën a taxaw ci ginnaawam. Waa léegi loolu lan ngeen ci mën? Ngeen woowe ñu ay xar, ay bëy, ay nag, ay giléem, ay fas, ay mbaam. Ñooñu ay bàyyi ma leen, Yàlla moo leen bind. Ñun ay doomu aadama lañ, mais Ousmane la ñuy topp. Luy problème bi? Seen kil loolu du nit, du mbiru nit. Loolu bu doon rek lu waay def ñu topp la, kon seen kilifa gi amul sarax bu mu deful ci réew mi pour waa réew mi bëgg ko, mais munu ci dara. Loolu c'est pas les marabouts. Laahu la Yàlla. Munul leen ñoo décourager loo ci àddina. Yow ku mu jaral ne la àdduna bi, xoolal ku ma gën a jege ci àddina, su ma bëggoon a taqaleeg Ousmane Sonko ma bàyyi ko. Kon léegi yéen lu ngeen ci mën? Xam nee ngeen liggéey la, nee ngeen lii la, nee ngeen lee nga, mais du ngeen sonn, du ngeen tàyyi. Ñu nit duñu tàyyi, duñu décourager, duñu bàyyi, duñu xaddi. Pare nañ joxe suñu lépp. Waru leen a tiit xanaa. Baye Mbaye MC fii la toog, doomu Maulana Cheikh Ibrahima Niass la, doomu Baye Niass, deretu Baye Niass la. Nee na Sénégal bu fekkoonte ni dafa am benn balu fetal bu ñu war a dóor benn doomu aadama, mu war a jëm ci Ousmane Sonko, mu ne man ma joxe sama bopp, sama dund gi, ñu rey ma, Ousmane Sonko dund. Xanaa loolu moo faatu. Ñun ñii nag foofu la ñu toll. Dundam gi dafa am njariñ ci réew mi, moo taxoon ngeen bugg koo faat, mais deewagul léegi. Incha allahu rabbi, Yàllaa koy téyel boppam. Patriote yi, am leen fulla ak fayda, bu leen complexe ci kanamu benn doomu aadama. Ay noo xamu leen li ngeen di wax, nangam sangam sangam nangam. Ma ne la ñoom ay sàcc lañ, te yéen ay gor ngeen, du ngeen ay sàcc. Yéen àndu leen ak Ousmane Sonko di laaj dara. Ñi koy def nii ñëpp désabonné. Campagne boobu lañu war a taxawal. Man su may defati live dinaa leen ko waxati. Désabonné leen ci képp kuy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw, koo xam ne day tàngal sa xol. Désabonné leen ci moom. Koo xam ne da lay saaga, désabonné. Yéen a ko may, yéen a ko may doole. Ay paa ngay gis fii ñoo xamante ne ay doomu Ay doomu ancien ministre lañ. Désabonné campagne boobu ngeen di taxawal. Leer na, waxtu waa ngi waaj a jot, ñu dem ci liggéey bi. Ba suba ñu dajjiwaat beneen paquet. Ñun duñu sonn, duñu tàyyi. Lu ngeen fi tabax ñu toj ko. Lu ngeen fi wax ci lu loo xamante ni du dëgg, ñu génn ko ci mbedd mi ne dara du ci dëgg, ay fen la. Balaa ngeen ñuy laaj ay salaire laa la wax, ngeen indil ñu suñu xaalis bi ngeen sàcc ba pare. Dégg ngeen quoi? Voilà, patriotes yi, nañu góorgóorlu, ñu bëggante, ñu jàppante. Ñun si suñu biir mën nañu am problème, ndax nit ki da ngay bokk moom ndey ak baay, déggoowu leen, mais na nga ko ngir Yàlla ak yonent bu bul wax mukk ci moom lu ñaaw. Bàyyi ko mu dem def liggéeyam ni muy defee combat moom, yow it nga nekk ci li nga nekk, bul ko jàppal benn en. Ñun ñëpp benn nit moo ñu boole, muy ku sell ki Seydina Ousmane. Benn combat moo ñu boole, muy Sénégal. Te Sénégal boobu noonu, Ousmane Sonko tey la Yàlla def mu tungoom ko. Bàyyi leen ñu wax lu leen neex. Bassirou Diomaye Faye dafa mel ne nekkul président, Ousmane Sonko mooy président. Ñoo tey ñun Ousmane la ñu xam, Ousmane la ñu bëgg. Bassirou nag, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dañ koy respecté di ko sàmm. Mais tey bu ñu ñemee taxaw rek di wax ci ay politique, Ousmane Sonko moo tax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, sutura bu sax, tawféex ak taysiir. Bu ngeen lu ngeen lii de, maa ngi leen koy dénk, góorgóorlu leen. Bu leen mën ngeen ñàkk lépp nag, Yàlla tere, waaye na ngeen dese ak seen ngor. Koñ bi ngeen dëkk, yéen a doon génn di wax Ousmane Sonko moo fi gën. Kër gi ngeen dëkk, yéen a doon wax waa kër gi yépp Ousmane Sonko moo fi gën. Même pas un an ngeen bëgg a taxaw ne kooku dafa bon. Loolu gàcce la. Te nit ki nag, gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Ëllëg su fi defaree, bul taxaw ne dama meroon kese. Bi muy metti taxaw leen, bu neexee ñun ñëpp ñu bokk. Bi muy metti taxaw leen, waaye bu neexee ñun ñëpp ñu bokk. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu tawféex ak taysiir, defal ñu ñuy gën a bëgg, ñuy gën a dëggu ci ginnaaw Seydina Ousmane. Waxtu wi jot na, buntu baa ngi tijji, ñu dem nekk ci waar wi. Ñu ñaanal ñëpp nag, rawatina ñi nga xamante ni fi la ñuy nekk, ñooy tapoter live, ñooy modéré, ñooy mite gaay yi ñëpp nag. Su ma limee damay juum. Yéen ñëpp ñëpp ñëpp, voilà, di ñaanal ñëpp jàmm ju bari, sutura bu sax, tawféex ak taysir. Waaw, di gën a rek wax nit ñi nañu gën a góorgóorlu, ñu bañ a nekk complexe. Am na ku ma dégg mu naan si ñuulaay, ñi naan dangaa lëndëm, ñi naan dangaa lee. Alhamdulillahi rabbil alamin, der bu ñuul bii la ma Yàlla dénk, te man daw ma complexe dem ci benn tubaab. Du ma romb ñoom, ñoo may romb ci mbedd sax ne ma kaay, ma taxaw, ñu ñëw photo wu ak man. Li ma yor jamaa la, xam naa ko bu baax, barke alxuraanu karim. Jamaa laa yor, jamaa, billaahi wallaahi taalaahi, du caaxaan. Sama der bu ñuul bii jamaa la. Ñoom ñoo may wër, ñoo may ñëw. Da ngay gis ku jugee këram indi njabootam yépp ñëw ba pii pour photo wu kese ndax sama ñuulaay. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla gën a ñokk ñuul. 100% négro la, ñuul kokk. Loolu mooy sama fierté. Bu dee nag da ngeen a complexe, yéen a xam. Ñun ay africain lañ pur et dur, ay sénégalais lañ pur et dur. Fu ñu dem Sénégal, drapeau Sénégal lañ fa yóbbu. Sénégal moo tax ñu xam. Kon dañuy taxaw ci ginnaaw Sénégal. Rafet na, jaa ngeen jëf. Ñu yenn jàmm. Fi ma caat mu xolu jëkkëram, maa ngi lim de, mbaa duma juum. Waa kër gi yëpp, waa kër gi yëpp sax laay wax. Merci beaucoup.